Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin almakin wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi alxurri almayamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ngi ziyaar ku ci nekk ci turam ak ci santam. Lii di kii bu gàtt rek, waaw, boo xam ni dañ cee bëgg a jàngat benn tomb bu am solo, waaw, bëgg cee càmbar benn tamit boo xam ni soxal na ahlul qasida. Waaw, ndax képp ku faral di yër mbindum Sëriñ Tuubaa rek, wala ngay faral di ko duruus, di nga seetlu ak wuute bu ci am. Waaw, léeg-léeg nga gis benn bayt, waaw, ñu bindee ko nii ci benn copie xasida, waaw, nga gisaat beneen xasida boo xam ne keneen na ko bind, ñu bindee ko neneen. Waaw, loolu nag du jaaxal koo xam ni ku spécialisé wu la ci làkku arab wala ci littérature arabe, ci adab. Waaw, loolu du ko jaaxal. Waaw, ndax luñ miin la. Waaw, ndax luñ miin la, ndax sax way yu njëkk ya, waaw, poème yu njëkk ya, néew na sax nga gis ci ab bayt boo xam ni dañ ciy dëppoo. Waaw, dañ koy bindee nii, keneen indee ko neneen. Nga xam ne léeg-léeg mën naa nekk ak njuumte, ñoo ko doon sotti ñu juum ci. Waaw, wala sax boroom xam-xam yoo ko doon soloo tamit jaawale, jël baytu Paate jaxase ko baytu Demba, wala sax boroom xam-xam bi jubbanti ci dara. Waaw, kon loolu lu ñu miin la. Waaw, lu ñu miin la ci woyi arab. Li nga xam ne nag mooy mbindum Sëriñ Tuubaa, buñ ko jàngatee, waaw, xool wuute yooyu nga xam ni dana ciy faral di am, waaw, mën nañ koo delloo ci ñaari sabab. Waaw, maanaam am na ñaari cause yoo xam ne mën nañ cee delloo wuute yooyu nga xam ni dinañ ko ci faral di seetlu. Bu njëkk bi di ay wuute yoo xam ni ci sëriñ bi la jógee, maanaam sëriñ bi ci boppam moo ko doon soppil boppam. Waaw, loolu it di luñ miin ci arab, ci littérature arabe. Bariwaa na ay waykat yoo xam ni dañ daan bind dara, bind ay way ba noppi, après soppi ci dara. Waaw, loolu luñ miin la, luñ xam la. Waaw, bu ko defee mbindum sëñ bi, buñ seetloo dinañ gis am na ay bayt yoo xam ni sëñ bi ci boppam moo ko bind ba noppi soppi ko. Waaw, moo ko bind ba noppi soppi ko. Léeg-léeg mu leeral, waaw, mu leeral sabab si ko poussé ba mu soppi bayt bi, léeg-léeg mu leeral ko. Waaw, bokk na ci bayt yooyu, am na benn bayt bu mu naan: ahmaduna al muxtaaru xayru nnaasi mawliduhu muzaxzixul xannaasi. Ahmaduna al muxtaaru xayru nnaasi mawliduhu muzaxzixul xannaasi. Bayt boobu sëñ bi dakaa soppi après ni ahmaduna al muxtaaru nuuru nnaasi. Waaw, nga xam ne daa njëkk a wax xayru naasi, waaye bi ñu koy kiiwaat ni nuuru naasi. Waaw, am na beneen bayt boo xam ni Cheikh Mouhamed Lamine Diop ad-Dagani, waaw, tudd na ko ci téeréem bu am solo boobu tudd al minaxul miskiya fil xawaarixil bakkiya. Waaw, mu ni sëñ bi am na mas naa bind ab bayt, bayt bi di xaaza nabiyullahi maa laa yaclamu illa allazi lawxu lahu wa qalamu. Xaaza nabiyullahi maa laa yaclamu illa allazi lawxu lahu wa qalamu. Waaw, sëñ bi ci boppam leeral na ni, waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko digal mu soppi bayt bi. Waaw, ginnaaw gi la ni xaaza rasulullahi maa lam yaclami illa allazi xaatabahu bi kalimi. Waaw, xaaza rasulullahi maa lam yaclami illa allazi xaatabahu bi kalimi. Waaw, lu mel noonu it ñëw na ci wakaana xaqan. Waaw, bi mu naan rudda makaayidal ida ilal ida yaa man xabaaniya bi muxjilil ida.
Nga xam ni day mel ni fii ci bayti bi day ñaan. Waaw, ginnaaw gi mu soppi ko ni radda makaayidal ida ilal ida baaqin xabaaniya bi muxjilil ida. Waaw, day mel ni fële lu day ñaan, bu dee fii nag day mel ni lum am la ba noppi di ci sant suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, loolu it moo am ci tàmbali wakaana xaqan rek ci yenn version yi. Azhib, azhib, léeg-léeg yenn copie yi nga gis ci azhabta, azhabta fawran li siwaana kulla man. Waaw, loolu di kii bu njëkk bi. Waaw, nga xam ni boo seetloo wuute yi ci boppam ci sëriñ bi la jógee, moom ci boppam moo ko soppil boppam. Waaw, bu ko defee loolu mooy sabab su njëkk si. Waaw, bu dee ñaareelu sabab bi mooy ay wuute yoo xam ni ci ñi ko doon sotti la. Waaw, ci ñi ko doon sotti la, maanaam ay njuumte la. Ay njuumte la. Bu defee yu mel noonu, waaw, bu ñu delloo ci règle linguistique yi, waaw, mën nañ cee am lu leer. Waaw, lu mel ne naxwu, grammaire wala arut wala sarf, waaw, nga xam ne mën nañoo gindi. Waaw, bu ko defee ñu xam baat bii kat ni ñu ko bindee du noonu. Bu ko defee wuute yi nga xam ni tamit fi mu jugee mooy ci ñu doon sotti xasida yi. Waaw, am na ay façon. Waaw, am na ay façon, am na njuumte yoo xam ni ci ni ñuy maasee baat bi la. Waaw, ci niñ koy maasee la. Bokk na ci yooyu li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ci qasidatu Taysiril Asir: wanshur alayna barakaati tawba bila azan wala idan aw xawba. Wanshur alayna barakaati tawba bila azan wala idan aw xawba. Waaw, nga xam ne boo xoolee copie yu bari ñu ngi ko maasee aw xuuba. Loolu di njuumte. Waaw, loolu di njuumte. Waaw, nga xam ne ni ñu war a maasee baat bi mooy xawba. Waaw, aw xawba. Bokk na tamit ci yooyu ñëw na ci xasida gi: wa huwa almaliu wa huwa almubarra'u min aluyubi wa huwa almujarra'u. Wa huwa almaliu wa huwa almubarra'u min aluyubi wa huwa almujarra'u. Waaw, boo xoolee copie yu bari ñu ngi ko bindee wa huwa almuliu, muliu, nga xam ne loolu it njuumte la. Waaw, baat bi ni ñu koy maasee comme ni mu ñëwee ci téere yu bari. Waaw, wa huwa almaliu. Waaw, wa huwa almaliu. Bokk na ci yooyu it li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax ci qasidatu Tuxfatil Mutadarriin: bi awsin ibni aamirin wa harimi wa xaqi masruqin taqabbal kalimi. Bi awsin ibni aamirin wa harimi wa xaqi masruqin taqabbal kalimi. Waaw, nga xam ne boo xoolee copie yu bari ñu ngi ko bindee wa harami. Waaw, wa harami, te loolu njuumte la. Li wér mooy wa harimi. Waaw, wa harimi. Waaw, bokk na ci yooyu it yuy ñëw ci qasidatu Matlabi Shifa: man amara al ibada bidduaai li yudfau bihi anil balaa'i. Man amara al ibada bidduaai li yudfau bihi anil balaa'i. Waaw, nga xam ne boo xoolee copie yu bari ñu ngi ko bindee li yadfau. Li yadfau, nga xam ne loolu it njuumte la. Waaw, li wér mooy li yudfau bihi anil balaa'i. Waaw, bokk na ci yooyu it bayti bii nga xam ne ñëw na ci Muqaddimatul Amdaax fi Mazaayal Miftaax: qalaau zawil ishraaki lii qaada kullama rajawtu wa inni zu shukurin ala alfarqi. Waaw, qalaau zawil ishraaki, nga xam ne boo xoolee copie yu bari dañoo bind qilaau. Waaw, te loolu it njuumte la. Li wér mooy qalaau. Waaw, nga xam ne da ngay fatxa xaaf gi ci boppam. Waaw, qalaau zawil ishraaki lii qaada kullama rajawtu wa inni zu shukurin ala alfarqi. Waaw, bokk na ci yooyu it liy ñëw ci Mawaahibu Naafi: yaa xayra maaxi maxaa junaaxi maal mizaaxi waqta sabaa'i. Yaa xayra maaxi maxaa junaaxi maal mizaaxi waqta sabaa'i. Waaw, nga xam ne boo xoolee copie yu bari dañuy def waqta sibaa'i. Waaw, nga xam ne loolu it njuumte la. Li wér mooy waqta sabaa'i. Waaw, waqta sabaa'i. Waaw, bu ko defee njuumte yooyu di ay njuumte yoo xam ne dafa aju ci ni ñuy maasee baat bi. Léeg-léeg it njuumte gi aju ci ni ñuy bindee baat bi ci araf yi. Bokk na ci yooyu bayti bi nga xam ne ñëw na ci Qaalu li yarkan, fi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu naan: yaa man yaluumu fala tukthir wa da azali iz lastu min faqdi tid dunya bi mahzuni. Iz lastu min faqdi tid dunya bi mahzuni.
Loolu boo xoolee copie yu bari ni ñu koy bindee, dañuy def ñaari faq, dañuy def faqdati. Waaw, dañuy def faqdati, def ko benn baat, te ñaari baat la. Waaw, faq ji, waaw, ti dunya, waaw, di ñaari baat. Bokk na ci yooyu it bayti bi nga xam ne ñëw na ci qasidatu Midaadi wa Aqlaami: tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaahihi wa lii qad xada alxaajaati birrawdi walbasti. Tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaahihi, waaw, muy ñaari ha, waqta imtidaahihi, waaw, waaye du waqta imtidaahihi, waaw, du xaa, waaye haa la, waaw, ñaari haa la yu kole, waaw, waqta imtidaahihi, comme niñ koy seetloo ci bayt yi ko jiitu yépp. Waaw, taribtu bi anni kayisun bintibaahihi, waaw, wa anni rayyaanun bi asfa miyaahihi, tawaali ilaahi bu'da sayri bi jaahihi, wa lii baana xayru sa'i ba'da ishtibaahihi. Waaw, tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaahihi di ñaari haa, waaye du xaa ak haa. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci bayt yooyu it, bayt bi nga xam ne ñëw na ci miimiya: alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima. Fi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu di taggee Aba Bakr as-Siddiq naan: bi sidqi saddaqahu siddiqu baxdalatan mustasliman wa min alwaswaasi qad salima. Bi sidqi saddaqahu siddiqu baxdalatan mustasliman wa min alwaswaasi qad salima. Waaw, boo xoolee kopp yu bari dañuy bind baxdalatan. Waaw, nga ne dañ koy def xaa, maanaam xaa bu am tomb, dañuy tomb xaa gi. Waaw, te xaa gi, waaw, amul tomb. Waaw, baxdalatan, waaw, du am tomb. Waaw, wa hiya alxifatu fi lmasi wa saa'i. Waaw, wa hiya alxifatu fi lmasi wa saa'i, maanaam ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woowee ci lislaam rek, waaw, daa teel a dugg ci lislaam. Waaw, yox yoxiwul. Waaw, loolu mooy maanaa bayt bi. Bokk na ci yooyu it bayt bi nga xam ne ñëw na ci qasidatu Matlabi Shifa: qulubuhum laysat tamiilu abada ila siwaaka haahuna summa gada. Qulubuhum laysat tamiilu abada ila siwaaka haahuna summa gada. Boo xoolee ay copie yu bari day def ila siwaaka haahuna ila gada. Ila gada moom, yaakaar naa ñi jàng grammaire dañu xam lii moom njuumte lu leer naññ la. Waaw, dañu xam ne la wér mooy ila siwaaka haahuna summa gada. Waaw, ila siwaaka haahuna summa gada. Waaw, bu defee lii kon ci tënk rek, lenn la ci ay wuute yoo xam ni am na ci mbindum sëriñ bi. Waaw, nga xam ne bu ñu seetloo am na ñaari façon, waaw, am na ñaari sabab. Waaw, yenn wuute yoo xam ni ci sëriñ bi la jógee ak yenn wuute yoo xam ni ci ñi ko doon sotti la, maanaam ay njuumte la, ay njuumte la. Bu defee nag lu mel nii, li koy saafara rek mooy am benn commission, benn kuréel boo xam ne ñooy saytu mbindum sëriñ bi. Waaw, képp ku mel ni man bu bindatee, waaw, wut ko ko toppal, waaw, wut ko ko toppal. Waaw, loolu mooy saafara wuute yu mel nii. Léeg-léeg sax day xaw a doy waar lool, ndax léeg-léeg day nekk njuumte loo xam ni, waaw, ëpp naa firi. Waaw, ëpp naa firi. Mas naa cee génn gis benn copie Mawaahibu Naafi. Waaw, waa ji mu ngi bind jannaatu aadi niiraanu haadi. Waaw, nga xam ne loolu moom la muy firi moom ëpp naa, ëpp nga xam ne ëpp naa firi. Waaw, ëpp naa firi. Kon Yàlla na suñu Borom dolli dimbali te dellu ñu tawféex, waaw, ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.